Salaamaaleykum mbokk yi sant Sen News TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Comme ni ko defee saa su ne rek, ñi nga xamante ni dañ nekk ci làmb te làmb soxla leen. Keroog jëm nañ dem jëli Ndongo Lo mu jóge États-Unis. Ñi kii ma toogal nii, kenn dootu ko présenté ci làmb, mooy borom top 5 ni Mame Balla. Boobu ba léegi nag mi ngi làqatu def ay entraînement. Depuis bi mu amee defet ba léegi ci mbay guy gi noppaluwul, mi ngi góorgóorlu pour bokkaat ci làmb, te ñu ko gisee nii dina ñëwaat ci làmb. Te nag Sene News moo ñëwoon seet si ko fi nga xamante ne mooy fi la nekk, muy Géejawaay ci gàddaay, fekk ko salle bi muy entraîné, parce que nee na man boobu ba léegi maa ngi làqatu, nanguma kenn jël ma. Te dama ñëw waxtaan Mame Balla boobu ba léegi si lan la nekk, adversaire yi nga xamante ne ñoom la war a bëreel. Dinaa ko laaj ko li nga xamante ni lan moo war a lëlu boobu ba léegi, defet yi la wala fam loo lu la metti wala moo xew. Mame Balla dañ koy bàyyi présenté wu rek, après ñu àggale waxtaan bi, incha Allahu rabbi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la jaar.
Waaw, yar ma maa lay fay, di nuyu téléspectateurs yi ñu seetaan ñëpp. Waaw, rawatina waa site bi Sen TV. Waaw, di nuyu mbokk amateur lamb, di wax gannaaw baatu onze billahi mina seytaan rajim, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu suñu mbokk Saalum Saalum bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Touba, di nuyu waa Saalum. Waaw, di nuyu waa Gàddaay fi ma fekk nii quoi, xam nga, di nuyu waa Kër Massar, waa Malika, Route de Bour, marché bees, xam nga, waa Yëmbal, waa Pikine, xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu képp ku ñuy bëggee quoi. Di nuyu koo xam ne tamit nag kenn la ci man, muy Seegay ak Cheikh Diop, xam nga. Waaw, ak Ousseynou ak Assane ñi nekk Milan, coach yi di jàpp ci tous les plans quoi, xam nga, ci côté bu nekk, ci wàllu encadrement bi, wàllu régime bi, wàllu entraînement bi, lépp, xam nga, wàllu finance, lépp ñu si dugal seen loxo, xam nga. Waaw, di nuyu Birane, xam nga, Ouz Maroc tamit, xam nga, Birane Italie, xam nga, di nuyu, xam nga, sama gars yi, rawatina fi nga ma fekk salle bi, xam nga. Maa ngi nuyu mbër, di nuyu Serigne borom salle bi, nuyu Assane ak gars yi ma fi nekk di entraîner loolu yëpp, xam nga. Waaw, ak champion yi fi nekk, di nuyu sama am di jàmm yi ak sama dëkkandoo yi, kër naar yi, xam nga, kër koroboro yi, xam nga, sama Saalum Saalum yi ñëpp, bëggee gàddaay bi ñëpp. Waaw, di bëggee waa marché bees nag ñëpp. Waaw, ñoom Bàcci Ndooy, ñoom Bamba, ñoom Sidi, xam nga, mbedd seret, xam nga, mbaar sëñ Saaliw, xam nga, bëggee ñëpp gars yi, xam nga. Waaw, di nuyu Tafa Cissé mi nga xam ne benn instant nii, waaw, dafa ubbi benn business bu bees, waaw, muy si Cissé. Waaw, Cissé la ko tuddee, xam nga, di jaay ay kurus, ay matériels yi ñuy sol, affaire yi. Sama rakk la, suma mbokk la, suma lépp la. Moo loolu ñu ñaanal Yàlla, xam nga, waaw, affaire bi, waaw, jëm ci kanam quoi.
Waaw mbër, balaa loolu yëpp dañuy waxtaan si biir làmb, ndax Mame Balla boobu ba léegi gëj nañ koo gis. Depuis ba nga amee defet ci contre Mbaye Guy gi, da nga làqatu, nanguwoo kenn jël la. Tey moom ma ñëw fekk la fi nga xamante ne mooy gàddaay, man moom maay loq ci gars yi. Mais mbër, boobu léegi si la nga nekk, dama gis ni fu mu toll nii entraînement yi intense ngay entraîné, macha Allah. Ku la gis nii xam ni moom combat bu ñëwoon tey nga bëri ko. Lu waral, macha Allah, mer bi nga mer? Parce que nga mel ni gerte mer la fanaanoo.
Waaw, xam nga, sant Yàlla rek la ñuy wax quoi. Li naan defet baax na ci mbër, man ba defet bi daf maa jig, dafa baax si man, parce que bi ma amee defet bi, suñu borom boole na ma ak ay nit ñu baax, ñu gën ma encadré sur tous les plans. Waaw, ma gën a xam fu ma teg sama tànk, xam nga, jàppale bi ma am ak encadrement bi ma am, aw ma ko woon sax bi ma préparé combat bi. Waaw, su ma ko amoon avant combat bi, dëgg bi tas quoi, xam nga. Mais instant bi, alhamdulilah rabbil alamin nañuy wax. Xëy na benn instant lu borom bi lu mu def rek daf fekk mu gën quoi, xam nga. Moo tax instant bi entraînement yi intense na, xam nga. Dañuy préparé ni ñuy entraîné, mosuñu ko préparé combat bu mu ci am. Daan nañu fi ndaanaan bu nekk, bëri nañ fi combat bu ne, grand combat bu ne bëri nañ ko fi. Mais entraînement yi ñuy entraîné nii, mosuñu ko entraîné suñu carrière, suñu life mooy loolu. Te pourtant amuñu combat, amuñu dara quoi, xam nga. Kon ça veut dire que mooy instant bi xam nañ li nekk suñu ginnaaw, xam nañ loo xam ne benn instant nii, xam nga, li nekk suñu kanam tamit, parce que am nañ talent bi, mën nañ bëre bi, am nañ fit bi, am nañ jom bi, am nañ lépp. Am na lu ñu manqué woon te suñu borom suturaal nañu ba instant bi toll, alhamdulilah rabbil alamin. Loolu nag doo ko wax kenn di ko gis, doo ko wax kenn di ko dégg wala affaire yooyu quoi. Da nga koy joob, gars yi gis ko. Instant bi ci liggéey boobu lañ nekk, te bu Yàlla dese defee, incha Allah rabbi, bañ def retour ba sampu tànk yi ci biir arène bi, arbitre sifflé, dañ xam ne carrément Mame Balla mii nii, waaw, moom fa woon bokkul quoi.
Mais Mame Balla, lan mooy problème bi? Mame Balla avant, Mame Balla daf nekkoon ndaanaan, Mame Balla ba daan bëree, képp kuy saan làmb da lay bëggee. Mais Mame Balla toog ba benn moment, Mame Balla teg la ay défaite, nekk si ay tolof tolof. Lan moo xew? Lan moo nekkoon sa problème?
Waaw, parce que loolu moom, xam nga, waaw, dañoo juddoo ci banlieue bi. Waaw, juddu fekk suñu waajur xamul lu dul xasida ak alxuraan. Ñun suñu laaj, suñu carrière, ñun mosuñoo toog si ba école, xam nga. Ñun xam nga xam jàng alxuraan, jàng xasida, loolu lañ xam. Suñu waajur tamit gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm Sëñ Tuubaa.
Waaw, di nekk feek ñun, xam nga, di jóg ko daanoo ba xëy wàcc liggéey. Yàlla ko Yàlla xaraajana tey xëy ñu ko muy Touba quoi. Waaw, mu des ba des ak suñu waajuru jigéen ak suñuy sœur ak affaire yi ni quoi. Yàlla dogal benn instant nii, waaw, moo loolu quoi. Kenn ñëpp booy xool ñëpp yaakaar ñu. Kon ça veut dire que bu ñu amee combat ak bu ñu amul combat dafa am lu ñu war. Mame Balla bi muy bëri spécial, yow yaat ma xam nga ma, waaw, ñoo maa ngi nekkoon doo marché bés bi. Bi may bëri spécial laa commencé yor kër, boobu amaguma jabar. Bi may bëri spécial laa commencé yor kër, fay location, joxe dépasse. Lu nag bu ma mës a jël, yow fekkee nga ma jël nag tournoi fii nii, ay sampa yu bari si nekkoon, ay ñoom Elton, ñoom Bébé Saloum, ñoom Les 2, xam nga, ñoom Yamou Sarr, ñoom Mors Diop numéro 2. Man maa jël nag ba doo wax sax ña fa daan affaire yi noonu quoi. Comprendre nga? Yow fekkee nga ko fii nii si marché bees bi fii nii, tournoi dem lu ñëpp lu ñu mës a jël, suñu borom suturaal ñu ko. Buñ ko amee den instant nii dañ ko yóbbu suñu biir kër ba Yàlla dogal ni ñuy bëree arène. Xam nga, kër moo teel a tegu suñu kaw. Xam nga, ñu koy sant Yàlla nag quoi, xam nga, parce que borom bi moom mooy benn instant nii lu mu def rek daf fekk mu gën quoi. Ñun dañoo teel a am charge bu nekk suñu kaw, mooy waral tey bu ñu amee tem ba deseeg tey benn yar ma muy bëre ñun, yar ma nekk mbër boo xam ne nii benn instant nii dara waru ko seen biir kër, mu am jàppale bu baree bare, nga war a bëre moom. Kooku bu ngeen doxalee ci combat yi dem ci wàllu finance rek daf lay gagné benn côté. Mun nga téye sa combat, téye sa combat ba combat bi des une semaine nga ñàkk combat bi, parce que di nga am ay soxla yoo war a régler, ay sarax doo sa loxo du fa egg. Stress commencé la jàpp, nga amee problème par rapport ak sa adversaire, xam ne lépp tout est bien, xam nga. Kon Yàlla moo ñu ko moo koy jagleel noonu quoi. Mais instant bi ñu toll nii rafet nañ jot, am nañ ci, xam am nañ ci Segay, am nañ ci Ousseynou, xam nga, am nañ ci Assane, xam nga, am nañ ci Cheikh Diop, xam nga. Instant bi ñu toll am nañ benn groupe boo xam ne benn instant nii gars yi extérieur lañ nekk. Waaw, dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Instant bi xel dal na quoi, waaw.
Waaw, bu ma déggee ñi lay jàppale, mais am na foo nekkoon tamit jamono ji nga xamante ne ku siiw la, ku ñëpp xam muy Sénégal, muy Pape Mayel Diop. Sa diggante Pape Mayel Diop, lu xew? Man boobu léegi dama gisul réaction bi yéen ñaar seen diggante, lan moo ci xew ba léegi mi ngi lay jàppale?
Alhamdulilahi rabbil alamin, dara xew ci. Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan, may ko yaram, lépp loo xamante ne benn sànni bëgg na ko si carrière suñu borom defal ko ko. Di jaare suñu yaay jooju, xam nga, yaayam, xam nga, gën àdduna, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te yéexee ñu ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu waa kër gi ñëpp, mooy loolu. Pape Mayel suma papa la, ma bañ ko mu nangu ko, suma papa la. Dafa am fu ma jëlee, am fu ma yóbbu. Dafa am fu ma jëlee, am fu ma yóbbu. Ma tuddee ko suma doom. Kon loolu nekkul diggante buy jeex, waaye politique bi daf ñoo boolewul man ak moom. Li mu koy faral di waxee nag, Mame Balla, Serigne Touba moo ñu boole, Serigne Touba moo ñu boole man ak moom. Am na loo xam ne wayu biir la. Pape Mayel daf may jox ma lekk, daf may jox ma naan, daf may jox ma sangu, daf may jox ma takk, daf may tàllal ma tàllal mu ñaanal ma, daf may jox financement. Waaye moom dafa dem ba benn instant yi moom ci boppam moom mooy xamal ne carrément moom buggul sax ko koy tudd ci média. Pape Mayel toog naa këram, ma toog ni man ak moom ak suma benn xarit Lamina, mu na ma seede, mu yëkkati 1 million jox ma, ne ma bugguma kenn yëg ko. Ba ma demee ba sama yaram tàng, ma toog si média wax ko benn instant, dana moon bu kenn yëg fii si lii dama ko def te Yàlla tax. Moom buggul muy def dara nga koy wax ci média bi. Am nay jamono nag wér-gi-yaram amoon na fi, wér-gi-yaram xaw a lëluwaat, reculé waat tuuti. Est-ce que am la aba delloo poste sax bi mu nekkoon affaire yi nu ko xam nga. Waaw, dellu si yoonu Serigne Touba bi moo loolu. Kon benn instant nii Pape Mayel du homme public boo ko xam ne surtout dañ koy tudd wala affaire yi quoi. Suñu biir xol la nekk. Suñ ko gisee, suñ ko gisul, suñ ko déggee, suñ ko déggul, suñu biir xol la nekk. Xam nañ liñ séex ak moom, moom xam na liñ séex ak man ak doomam. Moo ma doomoo ma man ma bàyyoo ko. Loolu dara du ko dindi. Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, waaw.
Ok Mame Balla, loolu am solo la. Ñu ngi koy nuyu au passage ba mayal sunu papa jooju, ñu ngi koy jaar di ko béggee. Dañuy ñëw si làmb tey, adversaire yi nga xamante ne war nga boobu retour de Mame Balla la ñuy wax, parce que tey jii li ñu gis nii, ah, def naa ku la jël moom dina am problème sérieux. Waaw mbër, instant yi ñu toll nii, kan koo xamante ni moom nga gis ni boo ko jëlee sa làmb fu ñu toll nii mu ngi fa jaare sa làmb ubbeeku, ñu moo war a xam. Mais yow laay laaj ñan nga soxla moment bi ñu toll nii.
Waaw, parce que loolu moom wax dëgg Yàlla, instant mi toll nii, li ma la wax sànq rek, am na lu bëree bëri loo xam ne dafa changé. Man instant mi toll nii, képp kuñ ma jox, barki Seexul Xaddim, ma taxaw jëflanteeg moom. Luñ musul gis si Mame Balla, ñu taxaw gis ko, taxaw jihaat bu saf sap. Yat ma làmb xel mu dal moo koy def, te suñ xel dafa dal, wallahi lazim. Suñu tànk dafa am doole, doole ju wér, te dañ see mën a bëre. Gis nga buñ ko sampee, ah, ak suñu gar suñu loxo, ku mu dal ku ne day am problème. Ñun xam nañ loolu parce que dañ ko essayé entraînement.
Da nga naan tëf nit mu wàcc, coach yi yuuxu ne la pourquoi doo dóor si làmb ji. Sama combat Moussa Ndoye bi ma ko koree, bi ma ko bàyyee benn instant nii, fu ma neex laa ko jëmale, sama loxo bi fees dal ak deret. Mais xam nga làmb léeg-léeg yaat ma yóbbu Mame Balla ñeewantal ko ne ko moytul mu songu la, moytul gauche bi wala moytul lii, day yàq làmb. Mais instant bi dañoo màgg si lépp parce que ñam nañ bu neex, ñam nañ bu naqari. Instant bi dinañ déglu ñëpp, mais arbitre soufflé, dañ xool li xam ne moo ñu war a may ndam tey jii, li làmb ji laaj ñu def ko.
Sa manager, kan mooy sa manager moment bi ñu toll nii?
Waaw, sama manager Pala Mor, sama licence. Pala Diop.
Waxu la benn mbër wala waxu la dara?
Man Yàlla dogal na sama combat yi may bëri yëpp maay woo Pala ne ko diw la fa bëgg sama combat, parce que promoteur yi man la ñuy woo. Ma boole rek suma agent Père Loum, maa ngi koy nuyu pas bu baax, mooy parcelle, mooy moo nekk directeur marché police, ku sonn ci man la, ku may jàppale la. Père Loum maa ngi koy sant bu baax a baax. 100 000, 100 000, 200 000 lay yëkkati di ma ko jox. Ni muy jàppalee ñoom Modou Lo, di ko jàppalee mbaru parcelles yi, di ko nekk ak ay ñoom Moussa Sy, di ko nekk ak ay ñoom Pape Abdou Fall, noonu la koy nekk ak man. Moom mooy suma agent. Sama combat yi ma bëri, ñaari combat yi ma jóg moo ko waxaale, te man ak moom France lañ xamante. Moom day waxaale, dara desul lu dul signé, mu ne Pala demal nga signé ma.
Mais léegi mbër yi nga xamante ne ñoom war a bëreel, loolu laa bëgg nga wax ko parce que ñi gars yi ngi lay seetaan. Dama bëgg nga xam nga ñi nga war a bëreel, làmb fu am ñu mu la booleel. Man mën naa wax, mais yow la bëgg nga wax ñi nga xamante ne ñoom ngay bëreel, ñu préparé, ñaa ngi ñëw dal seen kaw.
Xam nga lu gën a neex? Ama Baldé, Modou Lo, Balla Gaye, Bombardier, spécial bi nañ ma ko jox, moo gën a gaaw. Xam ne amul jàpp date, amul jàpp dara. Date yi am na date, am na date ba pare. Adversaire bu ñu ma jox, fay ma lu ko jar, ma dem bëri ak moom. Nekkuma fi naan kii laay bëri, bañ naa kii, bañ naa kale de. Non, non. Lamb foola meeku daan ruus. Dama am encadrement. Ousseynou ak Assane, Père Loum, Cheikh Gueye, Birane, Cheikh Diop, Ouz, lu ñu wax ne combat bi loolu la, combat bi loolu la. Aw ma ci lii laay bëree wala lee laay bëree. Maa ngi nuyu Fallou Ndiaye bu baax. Jot na fee dox ne day dox sama combat ak Ada Fass, ma boole ko ak gars yi. Mais dafa tombal Issa ba mu toll noonu, maa ngi woon côté Ziguinchor. Maa ngi woon ci yoon woo dem Ziguinchor, te def naa fa plus de 15 jours. Gars yi na ko Mame Balla, état bi ñu soxla ci moom, poids bi ñu soxla ci moom, amu ko pour jël combat. Parce que loolu intellectuel moo ko def, loolu staff bu baax ñoo ko def. Dem ba yor poids bi nga bëgg, xam ne boo jëlee combat da ngay mottali, dem nekk say bagage yu ndaw ndawaan, mooy loolu. Mais bëgg a jël combat, bëgg a dem wuti état bu baax, bëgg a wuti doole, bëgg a wuti social, bëgg a contact, bëgg a takk gaa, bëgg a wuti récupérer, mënul nekk. Léegi dañuy dox lépp lu ñu war a dox, te Yàlla dogal na lépp lu ñu war a dox, alhamdulilah rabbil alamin. Instant bu ñu jëlee combat, xam ne def ay finition yu ndaw rek, alhamdulilah, waaw.
Waaw maam, ñu ngi si fin bi léegi. Yow sa promoteur yi nga xamante ne ñoom ñoo war a tëgg say combat, xam nañ ko, comme ku si mel ni Fallou Ndiaye mi nga wax noonu, Fallou Ndiaye muy ñu koy nuyu de passage aussi, nekk nit ku baax. Promoteur yëpp nag ñu ngi lay dégg, ko def naa sa combat war na mën a gaaw a taxaw. Comme ni nga ko waxee, spécial yi nga xamante ne mooy Modou Lo Ama Baldé wala Bombardier Eumeu Sène, yooyu def naa ni war nga si mën a bëre. Léegi ñi nga xamante ne nag ñu ngi lay san say supporters ak képp ko xamante ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay déglu. Mame Balla, lan ngay tàggoo si biir Saint-Louis TV? Parce que tey nañoo fekk la, macha Allah, yaa ngi def liggéey bu am solo, liggéey bu intense, te xam naa ne man daal kan laa yore mooy sa adversaire. Xam naa ne defet yi nga teg la nii ba tax nga mer lëlu muy ban?
Benn combat la, benn défaite. Avant sama combat dama am ndam.
Tafa Mbër.
Waaw, ñëw.
Jël defet si mbay guy gi, mais léegi defet yi daf fay yem wala?
Waaw, jeex na, jeex na tàkk. Instant bi li nekk suñu këram yëpp ndam la, incha Allahu rabbi. Barke seen xadde mi yaakaar ci kattanu Yàlla, ci loxo Yàlla rek lañ ko teg, mais ak suñu liggéey ak suñu gëm-gëm ak suñu mën a bëre. Dafa amoon lu nekkoon suñu noyé, ñu yee ko. Waaw, Mame Balla bu oos, Mame Balla bu ës.
Mais gis naa yeewu na de, man xaw ma.
Balla bu oos, Mame Balla bu ës, ci kattanu Yàlla ak yonte bi moom la ñuy gis bu arbitre sifflé.
Mais maam, dafa am loo xamante ne supporter dañ koy wax, man dama la koy eggee. Sa combat ak mbay guy gi, loolu moo la ko perte loo, muy galgal bi nga galgal noonu. Gars yi nee na nga bàyyi làmb jooju te nga jël beneen méthode. Loolu lay wax supporter yi xam ñoo la koy wax.
Waaw, mooy Mame Balla bu oos, Mame Balla bu ës. Bu njëkk lu ñuy wax motul xar ba, motu mu yenu la, motu mu fàq la. Ñu dem ba bàyyi loolu, ñëw ci tànk bi.
Ak borom top 5.
Waaw, ak borom top 5. Top 5 yi nekkul nag top 5 yi, boo xoolee li tax ñu naan top 5 yëpp, benn mbota ci nekk muy Moussa Ndoye, benn mbot rek, te ñaata top 5 la? Kon ça veut dire que leneen ak leneen a ngi fi quoi. Mais xëy na benn sànni chaque jour, benn sànni, waxuma la sax loolu de.
Instant bi dañoo am ay coach yoo xam ne tey suñ taxawee di contact, su Mame Balla buñ ko bu jàppee mbër daanee ko ni mu mën, dañaan la loolu bokkul, beneen méthode nga koy daanee. Mame Balla indi leneen. Loolu la ñuy contacté. Sama contact mbër boo xam ne nii tey saa so fekk nga ma sama mën ma daan la si loolu contrôle leneen moo nekk, leneen la ñuy travailler.
Changé na.
Lépp changé na. Mame Balla da daan songu, surtout mu songu si dernier combat mi. Léegi Mame Balla dafa war di ñëw di songu. Mame Balla day songu deux temps. Mame Balla day bëre gauche, day bëre.
Xeex bi.
Xeex boo xaale wuñ ko, loxo yi dañ ko duy ba mu fees tel. Amuñu suñu yaram amul graisse. Suñu régime alimentaire dañuy lekk loo xam ne duñu am graisse. Lépp lu nekk suñu yaram miskil lay doon. Est-ce que am la sant Yàlla bu baax a baax, di sant Ousseynou ak Assane tamit bu baax a baax, parce que loolu ñoo ko géré. Suñu lekk bu jeexee dañu koy yónnee ñu dem jëli ko. Suñu lekk bu jeexee fi benn sànni dañuy dem taxaw Osan ndugu indi ko géré ko. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waa di nuyu suma waa kër ñëpp, di nuyu samay am di jàmm ñëpp, di nuyu ñëpp ñu may jàppale. Du kullukum ku lim da ngay juum. Di wax ne Mame Balla muy ñëw dal seen kaw incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, daraja Serigne Touba ak sa.
Ak sa. Kon noonu la demee. Tey ñi ngi woon fi nga xamante ni mooy Gàddaay, nekk salle bi nga xamante ni fi lan fekk Mame Balla muy entraîné. Salle bi nu mu tudd? Nu mu tudd? Le Doole. Waaw, Le Doole. Salle bi mi ngi tudd Le Doole. Kii mooy coach bi nga xamante ni moo fi nekk. Comme li ko maam waxee, moom lañ fekk fii, moom mooy français salle bi. Maam nee na heure bu nekk la koy yee, 6 heures, 4 heures, 5 heures du matin. Mais Le Doole bi kii moom, loo gis moom moment bi ñu toll nii?
Waaw, fi ñu toll nii moom macha Allah quoi, parce que xam nga làmb moom moo demee noonu quoi. Ku nekk di nga si nekk, ku nekk di nga toll jamono yi nga xam ne tamit maanaam day metti trop quoi. Mais affaire bi pour man gëm-gëm la ak liggéey quoi. Te instant yi mbër mu ngi si liggéey bu nga xam ne instant yi nii, waaw, waxuma laa ñi nekk si suuf sax, mais ñi nekk sa kaw sax instant yi nii kun ko si jox sax di nga am problème, parce que liggéey bi instant yi nii diir na, metti na quoi, te ñu ngi koy teg si yoon quoi. Waaw, macha Allah quoi, gën a liggéey rek, gën a am ndam bu soobee Yàlla. Ay.
Jaajëf coach, kontaan nañ ci yow. Waa fii la émission bi yam. Di jaajëfal képp kuy seen Senews TV, di bëggee ñëpp koo xamante ni yaa ngi si diaspora bi, muy France, Espagne, Allemagne, Italie, xam nga, Canada, États-Unis, ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Mais képp ki bëy Mame Balla aussi, dégg ngeen li mu wax. Mbër yi yéen it bàyyi leen xel, sa waay mer na de. Te gis da nga coach li mu wax nii, da nekk si tolof tolof, làmb moo demee noonu. Daan na te keroog mu ñëw daanu, mais loolu da ko yeewaat, mooy li dal Modou Lo si Balla Gaye, loolu da ko yee. Mbër mooy defar mbër. Kon nag loolu def na ko mbër, incha allahu rabbi. Kon promoteur yi commencé leen ngeen xaar daas, xam ne kii sa waay ko mu am na problème. Di leen bëggee si bis yi néew, si fan yi néew, incha allah, si biir Senews TV. Jaaraama, jaajëf mbër, jaajëf, bëggee, jaajëf coach, teg si loxo coach, jaaraama, bëggee.